أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن القطب الأكبر صاحب الختمية والكتمية سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo fas yéene waxtaan ak yéen ci seen waxtaanu tabaski. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, ku ne xam na ne Seydina Muhammad suñ boroom moo ko soppul boppam. Ni mu ko bëggee itam noonu la bëggee lépp lu taq ci moom. Suñ boroom def ko gën ji mbindéef, jël xeetam def leen gën ji xeet. Suñ boroom subhaanahu wa taala lépp lu mu gën le jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam. Bokk na ci yi mu gën le nag tabaski. Tabarakallahu, mu baaxee ñu ko, mu nekk sha'iratun min sha'airillah, maanaam ndigal lu Yàlla fonk ci ndigalam yamu fonk, ci la tabaski bokk. Dañu wax ne suñ boroom subhaanahu wa taala lépp lu doomu aadama di def ci alalam di ko ko sédde moom Yàlla, ba ko ca gënal mooy li mu tuur deret ci alalam. Maanaam nga jël ci sa alal dem jënd xar wala nag wala bëy wala géléem, tuur deret ja ngir jëmmi Yàlla, saraxe ko. Loolu moo gënal Yàlla ci lépp lu ab jullit di def ci alal di ko féetale Yàlla. Moom lañu wax ne afdalul ibadat almaliya li taqarrubi ila Allahi taala addabxu wa naxar. Ñu ne itam bu dee ci wàllu yaram, doomu aadama alalam la am ak yaramam. Ñu ne lépp lu doomu aadama wala ab jullit di def ci yaramam ngir jëmmi Yàlla pour jaamoo ko ko, ba ca ëpp doole Yàlla bëgg ko, moom moo di julli. Koor baax na, aji Màkka baax na, yépp dafay laal yaram, ndax aji Màkka coonoy kese la. Koor gi itam ku ne xam ne ne xiif coonoy kese la. Waaye ànd ak yooyu yépp nag, ba ca gënal Yàlla tabaarakallahu moo di julli. Moo tax julli nga koy fekk ci biir koor, tabaarakallahu. Gis nga li ñuy tuddee at tarawih, muy naafila weeru koor. Mu mel ni jullit ñi ci weeru koor la ñuy gën a sawar sax pour julli. Nga gis ni muy am, ni mu amee doole moom julli ci biir jaamu Yàlla yu mel ni koor. Aj itam noonu, gis nga ni ci julli amee solo. Soo ñëwee Kaaba ga ci tawaaful qudum, tabaarakallaahu, balaa ngaa daw Safa ak Marwa, am na ñaari rakka yu am solo yooyu julli foofu. Jullee ngi noonu, mooy li ëpp doole gënal Yàlla nit di ko def ci yaramam, di ko féetale Yàlla. Loolu nag borom bi subhaanahu wa taala, ñaari jaamu goo yooyu nga xam ne fonk na ko moom Yàlla, ñaari jaamu yooyu moom lañu wax ci suuratul Kawsar, muy saar wi gën a gàtt ci Alquran. Borom bi subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanxar inna shaani'aka huwa al abtar.
Ñun Yàlla ñoo la jox déeg bu ñuy wax Kawsar, ñoo la ko terale yow yonent bi, yow dong yaa ko am. Sa xeet ci la ñuy naan lu jiitu ñuy jéggi siraat. Bu ñu ca naanee nag, loolu mooy firndeel tabaarakallaahu seenug dugg àjjana ci lu dul benn sikki sàkk. Waaw, ba ma la joxee loolu ba noppi nag, yow Muhammad, xam nga lu ma bëgg ci yow? Fa salli, na nga julli. Kon dafa mel ni teraanga googu li ko xeetu Seydina Muhammad di faye mooy jullil Yàlla, wan xar te nga tabaski. Mu mel ni kon nag dara ëppul solo ci delloo njukkal Yàlla ci teraanga boobu mu defal Seydina Muhammad ak xeetam, te mooy may leen Kawsar, mooy ñu jullil ko, lojal ko, rendil ko. Buñ nee loj nag, gëléem leen koy def, ndax gëléem kenn du ko rendi, nag la ñuy rendi ak xar ak bëy. Kon wan xar dafay dugg ci loj, mu di an naxru wa dabx. Kon ñaari jaamu Yàlla yooyu la borom bi subhaanahu wa taala gën a sàkku ci ñun, mooy ñu rendil ko, jullil ko. Fa salli li rabbika wanxar. Kon nag yow jullit bi fekkee tabaski, waruloo ñàkk fayda. Jaamu Yàlla gu amee noonu doole, ngay wéeru ci keneen di ca sàkk yool te mën ko defal sa bopp. Yow soxna si ci kër gi, am nga salaire bu baax boo mën a jënd tabaski. Yow doom ji ci kër gi, ci sa baay nga doon wéeru, wante léegi am nga salaire bu baax pour jënd sa tabaski. Waaw, lu tax tabaski wuloo? Moo tax ci mazhabu Malik ñoom waxuñu kër gu ne na tabaski, déedéet, ñoom waxuñu ko. Tabaski kenn wekku ko ci kër, ci ki ko mën, doonub jullit di gor. Waaw, kooku la nu wekk tabaski. Sunna la, ndax boroom xam-xam yi dañu werante ci tabaski, maanaam ci wàllu sharia. Waaw, sharia dafa am ay ahkaam: farata, sunna ak ngëneel. Su ko defee, ban martaba ak lu ñu sib ak lu xaraam, fan la tabaski taxawee foofu? Ñu ne tabaski am nañu wax ne dafa war, ku ko deful am nga ci bàkkaar. Am na ñenn ci boroom xam-xam yu ubbee loolu, rawatina madhab bi ñu tuddee al-zahiriya, muy juróomeelu madhab bi juróomeel al madahibul arbaa. Ñoom nee neen tabaski ku ko deful am nga bàkkaar. Soo ñëwee ci al jumhur, muy ñi nga xamante ni ñooy ñi ëpp ci borom xam-xam yi te imaamu Malik bokk ca, ñoom dañu wax ne sunna waajiba la, maanaam sunna bu war la, bi maanaa sunna mu ëkkada la. Waaw, yeggul ci farata waaye jege na ko lool nag, tabaarakallaahu. Ba tax na soo demee ci Mudawwana, Ibnu Qaasum laajoon na imaamu Malik ne ko ki mën a tabaski ci bis bi te defu ko nag? Imaamu Malik ne li ma gënal day, li ma gën a sopp mooy mu def ko, ndax yiw bi ci nekk ak tiyaaba bi ci nekk. Kon mbokk yi, kër gu ne ñu rey fa benn xar, tabaarakallaahu, loolu du madhabu Malik, du madhabu al jumhur, maanaam ñi ëpp ci borom xam-xam yi. Ndax ku mel ni imam Shafii ak Ahmed Ibnu Hanbal, ñoom dañu wax ne tabaski mustahaba la, parce que jullit bi benn xaq rek la ko Yàlla laaj ci alalam, mooy azaka. Kon nag beneen àq jarul ñu ciy sonal tabaarakallaahu jullit bi ba mu ciy toggoo bàkkaar. Waaye soo génnee imam Shafii ak Ahmed Ibnu Hanbal ak ñu néew, li ëpp ci borom xam-xam yi ñoom jox nañu dayoo tabaski, jox goo xamante ni daanaka soo ko bàyyee am nga bàkkaar. Ñenn nat ñi wax ne boo ko bàyyee bàyyi nga yiw booy rëccu ëllëg yowmal xiyaam, ndax ni mu amee doole. Tabarakallahu, mu mel ni kon su fekkee ne am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne tabaski boo ko bàyyee maanaam daanaka def nga bàkkaar, ndax ni mu amee solo.
Kon def ko moo gën a wóor. Masala boobu moo ñëw ci basmala ci mazhabu Malik. Ñi ne dafa war, ñi ne dañ ko sopp, ñi ne dafa dagan. Ñu ne kon nag li gën mooy nga def ko comme tudd neen ci war, ndax soo ko deful ba yowmal xiyaam ñu ne la sa julli yépp amul bismillahi rahmaani rahim, nga am problème. Kon nag tabaski buñ ne dafa war, sa giiru dund mosuloo tabaski, ah buñ ne la yow sa giiru dund mosuloo tabaski te ñàkk tabaski bàkkaar la, bu boobaa itam nga yenu loo xamante ni xëy na ñàkk dégg moo waral nga def ko. Kon nag comme tudd neen ci war rek, def ko moo gën a wóor. Kan la war nag? Boo demee ci mazhabu Malik dañ lay wax ne ki ko mën. Mu mel ni al udhiyatu sha'iratun min sha'airillah yataqarrabu biha al muslimu ila Allahi azza wa jal. Qaala taala: dhalika wa man yu'azzim sha'air allah fa innaha min taqwa al qulub. Kon su fekkee ne borom bi subhanahu wa taala dégg nañu waxam, lañ cay dégge mooy ki ragal Yàlla rek moo mën a tabaski. Tabaski ragal Yàlla moo koy def. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax ñiy tiitaru ci tabaski, mel ni dañuy tiitaru ci tabaski gi di wan seeni nawle ak seeni dëkkandoo ne ñoo leen ëpp alal, ñoo leen ëpp barke, ñoo leen ëpp tabarakallahu maana. Yàlla ne ki ragal Yàlla di gisewul noonu, ndax ki ragal Yàlla moom tabaskeem man rek la cay wut, sama ngërëm rek la cay wut, ma kontaan rek la cay wut, ndax xam na ne sha'iratun min sha'airillah. Mu ne kon nag yow yonent bi na nga leen xamal ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadhalika saxaraha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa bashiri almuxsinin. Wa bashiri almuxsinin, nanu ci teg suñu baaraam. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñi ne leen tabaski gii ñuy def, man Yàlla soxlawuma ca deret jegeen di tuur, soxlawuma yàpp wa, xar mi duuf na rafet na, sama yoon nekku ci. Li ma soxla ci yéen mooy seen xol. Waaw, ndax yow miy tabaski sama jëmma tax ngay tabaski wala tiitaroo tax ngay tabaski, loolu lay xool. Su fekkee tiitaroo tax ngay tabaski, yàpp rek nga am, ndax soxlawuma ko. Deret jëng ca tuur rek nga am, ndax soxlawuma ko. Ki nga xamante ni nag ragal Yàlla tax mu tabaski, kooku am na ma, man Yàlla am na ma, waaw am na ma. Kon tabaski am ca Yàlla moo gën am ci yàpp, tabaarakallaahu, am ci kàddu nit ñi naan diw de xaram ma, ban sens la am, diw xaram ma ban sens la am, puukare googu lu mu lay jariñ. Yàlla ne kon yonent bi wa bashiril muhsinina, na nga bégal ñi rafetal seenu tabaski ba def ko ni ma ko bëgge, te njistal amu ca, puukare amu ca. Ragalal Yàlla, yow mi ami mbokk mën leen a dimbale di tabaskee xaru 1 million, xaru 500 000, xaru 3 millions, te nga mën a dimbali say mbokk. Ragalal Yàlla. Soo bëggee bokk ci almuhsinina ci bis bu tedd bi, fokk rek nga tabaskee ni Yàlla bëgg, te mooy nga tabaski ngir jëmmi Yàlla. Tabaski nag tabarakallahu, boo demee ci mazhabu Malik dañu wax ne maanaam yow mi koy rendi na nga fexe ba rendi ko gannaaw renduk ilimaan. Loolu mooy mazhabu Malik. Boo njëkkee rendi sa ilimaan, sa tabaski baaxul. Wala boo kenn ci aimatul arbaa yi am na ñu ci wax ne gannaaw julli gi mën ngaa rendi, donte yaa njëkk a rendi sax ilimaan. Waaye ci mazhabu Malik Ñoom d'accorduñ ci loolu, dañu wax ne fokk ilimaan rendi ba noppi ngay soog a rendi. Kon ñu bàyyi xel loolu, bàyyi xel ci mazhabu Malik ci ne boo njëkkee rendi sa ilimaan amuloo tabaski. Xadiisu Jaabir bi nga xam ne wax na ko ci Madinatul Munawwara ne dañoo rendi woon ñoom saxaaba yi lu jiitu rendik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ne nanu rendiwaat meneen tabaski, ndax seen tabaski moomu ñu rendi wérul, ndax dañoo njëkk a rendi ilimaan. Yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday llah wa rasuli. Aaya boobu wax nañ ne xew-xew boobu moo tax mu wàcc. Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen di jiitooti yonent bi, bu leen di jiitooti Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci Mudawwana, laajoon nañu imaamu Malik tabaarakallaahu ñoo xam ne dañoo rendi lu jiitu seen ilimaan. Mu ne iza zabaxu qabla al imaami laa yujzi'uhum. Imaam Malik ne na bu ñu rendee lu jiitu seen ilimaan, seen tabaski baaxul. Ñu ne kon ñi nga xam ne dañoo nekk ca kaw ga te amuñu ilimaan, ndax am na dëkku kaw yoo xamante ni dëkk bi dafay tuuti ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla daanaka sax boo sàgganul duñu julli ndax amuñu ilimaan. Waaw, léeg-léeg nga gis ko ci pëlu màngaan yi, am ne ay jullit lañu wante gàtt lañu yor rek di tabaarakallaahu, dañuy dem ba ci benn barab rek ñu campé fa, ak yenn dëkk kaw yi nga xamante ne dañu sori. Ñooñu bu fekkee amuñu ilimaan, nu ñuy def? Ñu ne nanu seet dëkk ba leen gën a jege. Ñu daal di nattale ne ñoom day 8 heures leen mës di julli wala 9 heures leen mës di julli. Lu mu gàtt gàtt ilimaan buñ ci tegee 15 minute wala 20 minute dana rendi. Kon ñooñu nanu dem ba 9 heures teg 30 minute wala 40 minute ñu rendi, ndax looloo li gën a wóor. Kon ñooñu dañuy nattale ndax amuñu ilimaan. Kon bu fekkee ne amuloo ilimaan wala demuloo ca jàkka ja, xamuloo li xew tabaarakallaahu, wala boog yaa ngi ci réew mu mel ni réewum tubaab yi nga xamante ni tabaarakallaahu, ah wax dëgg Yàlla, bëgg nga rendi sam xarum tabaski, su boobaa nooy def? Calculer rek ne de maa ngi fii day ci Italie, Rome day normalement balaa 10 heures daana leen fekk ñu julli ba rendi. Comme 10 heures jot na nag, jàpp naa ne man ilimaan rendi na, kon war naa rendi. Kon da ngay nattale rek, nattale rek la. Wante nattale bi nag na ëpp wante bu mu yées. Waaw, na ëpp wante bu mu yées. Bi ci des itam ci wàllu rendi, ñu wax ne lii sunna mooy nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu daan rendee, te moo di moo daan rendi ci loxo boppam. Kon yow mi am sa xaru tabaski, rendil ci sa loxo bopp, loolu moo di sunna. Su fekkee sa xol mayu la ko nag, mën nga wàkkil ku la rendil, loolu sharia may na la ko, mën nga wàkkil ku la rendil. Su dee jigéen la, ndax war na rendi wala warul rendi? Jigéen bu ko xolam mayee mën naa rendi tabaarakallaahu, ndax an nisaau shaqaiqu rijal. Waaw, bu góor mënee rendi, jigéen war naa mën a rendi tabaarakallaahu. Bi ci des itam mooy ndax tey su ma tegee sama xarum tabaski yeew ko, jàmbur jóge fële ñëw rendi ko te joxuma ko ndigal, am na ñu ne sa tabaski baaxul. Su fekkee ki ko rendi nag ci kër gi la bokk, sa njaboot la, tey boo doon rendi sa xarum tabaski dafay duggaale ci biir xar mi, donte joxoo ko ndigal, bu ko rendee wér na. Kon ñu def très attention ñiy jóge ci biti di ñëw ci kër yi ne dañu ay boucher lañu, dañuy fees. Ku ci rendi xarum jàmbur, ku ci rendi xarum jàmbur te boroom joxu la ndigal, kooku tabaskeem wérul ci mazhabu Malik. Waaw, kon nag boo ko joxee jàmbur nag ne ko rendil ma, wér na. Waaw, boo ko joxee jàmbur ne ko rendil ma, wér na. Kon bu kenn rendeeti xarum tabaski jàmbur. Loolu tax yéen ñi nekk bitim réew nga xamante ni tey mën ngeen a rendiloo tabaarakallaahu ña fa ne, na ngeen def très attention.
Bu dee chrétien la, bu rendee baax na. Bu dee juif la, bu la rendilee baax na, ndax ñoom seen diine l'islam may nañu bu ñu rendee ñu lekk ko. Waaye bu fekkee ki lay rendal athée la, wala hindus la, dégg nga, wala bouddhiste la, wala cheikh la, tabarakallahu, ñooñu nga xam ne ay mushrikoon leen, bu ñu la rendilee sa rendi baaxul. Kon yow mi nekk bitim réew, tabarakallahu, mën nañ la rendil, indil la yàpp wi ci kaw nga joxe ndigal, ni ko ñeneen ñi di defee, dem ca naar ya joxe fa seen tur, tabarakallahu, ñu jëndal la xar, rendi ci sa tur, yéene walla ci yéene sa njaboot. Loolu itam lu baax la. Bi ci des itam moo di ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, bu ñu wax rek ne maanaam ñu ngi ci réew tubaab yi, tabaski wàcc nañu, déedéet. Su fekkee foofu mënoo faa tabaski, mën nga yónnee fii ci Sénégal, wàkkil ko la rendil ngir nga am sa yoolu tabaski, tabarakallahu. Su ko defee loolu dafa bokk ci mbir yi ñu war ko xam. Bi ci des mooy waa ki nga xam ne dafa jënd xaru tabaskeem, yeewu ko, Yàlla dogal biñ ne tey lañu tabaski, avant que ñuy dem di julli ji, Yàlla dogal moom mu noppalu te kenn reyagul xar ma. Xar moomu kenn du ko rendi ne tabaski la, dafay dellu ci alalu ndono ya, bu ko kenn rendi, waaye dono yee ko moom, tabaarakallaahu. Mu ngoog, loolu itam lu tabaarakallaahu jara bàyyi xel la. Su fekkente ne nag biñ ko rendilee xaram ba noppi rek ci la dog, su boobaa nag tabaski la, nañu ci lekk ñoom waa kër gi, li ci des ñu saraxe ko. Waaye bu fekkee génn na àdduna nag lu jiitu, tabaarakallaahu, ñuy rendi xar mi, su boobaa xar moomu kenn dootu ko rendeeti. Lu ñu koy def, dafay daal di dugg ci alalu ndono ya. Loolu itam sew sew la, nanu ko bàyyi xel, tabaarakallaahu. Tabaski nag ñetti fan la. Fan ba ca gën mooy premier fan bi nga rendi ci, ba ca topp ñaareel ba, ba ca topp mooy ñetteel ba. Bi ci des itam, tabaski kenn di ko rendi guddi, tabaski bëccëg la. Moo tax ñu tuddee ko iidul adha, mu ngi jóge ci ad-duha bi firi yoor yoor. Kon ku rendi sa xar guddi, amuloo tabaski.